Yéene ngemb sa poulain, mu fas yéene laale poulain Kéba Kanté. Gis nga Jokal ci li mu jógee, waaye gis nga Kéwél ci li mu jógee. Ñaari xale yi noo leen gisee, rawatina booy bi nga xam ne yaa ko préparé?
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Bawol yëpp it nag, di nuyu Jamaïcain, di ko sant, di ko gërëm, parce que xaj na wax dëgg Yàlla combat bi amoon na yenn rëq-rëq yu ci am, waaye it nag nit da ngay gërëm nit ki daal, parce que bi problème yi amee coow yi bëri woon na, mais bi ma waxee ak moom rek del ma ne sama grand nga, sama lépp nga, nu wax ñaari yoon. Loolu nag dama koy gërëm daal, parce que nit it wax dëgg Yàlla respect dafa am solo ci doomu aadama daal, parce que nit ki bu la joxee cër, vraiment da nga koy wax ba ñëpp xam ko, parce que làmb ñoo ko bokk, te liy xew tey rek la ñu xam, ëllëg kenn xamul luy xew. Waaw, làmb ji nag moom yomb na pour ñu expliquer ci, parce que Kewel dafa def ay preuve am ba mu leer nañ. Yaakaar naa wax dëgg Yàlla xëj na làmb mooy dem ba ngay dem ba mu yàgg, léeg-léeg ngay jëlaat beneen yoon, mais wax dëgg Yàlla Kewel bu nu koy jéem a natableeg Jokkel sax, xanaa xëj na daa bëgg a débloquer route am rek pour dox dem, waaye du Jokkel moo nekk adversaire boo xamante ne nii war na noo jaaxal daal, parce que du moom loo xamante ne nii li mu fi def ak li fi Kewel def ak combat yi bër Kewel bëre ak ñoom moom ñi mu bëreet, wax dëgg Yàlla boo ko comparé nga xam ne nekkul sax benn. Parce que boo xoolee Jokkel, Mama Lamine da ko taf tafee daan ko jël bu gaaw, te Mama Lamine Kewel rek a doon mbër mi ko bëreloo ba mu xoox, ba mu xoox, mu fotor ñi ko dóor ci suuf ak duma ko duma yu miti. Xam nga kon ñun amuñu xel yaar ci kii, parce que toogunu ba tey rek ñu ànd ak moom. Moom dafa wone prof won ñu lu leer nañ, ñu yar ko, jàngal ko bëre, xam ko bu baax. C'est que nag ñu bëri li ñu bëgg, bu ñu jëlee benn combat rek am nu ñu bëree combat ba dañuy jàpp ne mbër mi moo mel noonu, mais mbër mi nga xam ne moom la ñu génnee, mbër mi nekkul dara. Ah, yow moom magat la, yow yaay xele, yow laay lii, moom day dikk dëggal loola pour taxaw pour jéem la piéger daan la. Te mbër yooyu boo bëggee sa carrière leer dëgg dëgg dëgg, waroo bokk ci seen palmarès, parce que mbër mu la jekkee ci làmb lu mat 10 at ak nangam, ah, mën na bëre, ah, am na lu mu fi def. Heure boo dajeek moom, li gën a am solo mooy nga sécuriser sa bopp ba noppi soog a bëre ak moom. Loolu tax nag combat mag Tidiane Faye, ñu bëri ñu ngi wax, mais non, dafa nekk yoon, am na li mu bëre teg na ko si yoon, am na mbër yooyu waruñu la daan.
Kon yow ni mu bëreeg Tidiane Faye?
Ni mu bëreeg Tidiane Faye am naa ci, parce que bi mu koy bëre man maa nga fa, parce que moom bëreewul dara, dafa bëgg a taxaw rek pour jéem a nax kii. Te boo xoolee moom la muy bëre day xob, bu ko booy bi jegee mu daw, booy bi du dem forcé ci mu daan ko, parce que xoolal Alioune Seye Junior daa daw ba mu ses ko, mu nax ko, njuuy ko dem. Mber moo xam ne nag làmb ji pièce rek la ci soxla, yow it da ngay riigu dëggal sa bopp, bu dikkee nga duma ko, bu dawee nga topp ko, parce que loolu rek moo fa am.
En tant que entraîneur, gis nga Jokkel bu mu jugee Maroc, ni nga ko gisee, ban état de forme nga gis ci moom?
Non, man Jokkel duma ko xool, parce que am na mber yooyu, ñaari mber yooyu bu ñu taxawee, damay xool rek ci li nu fi jaar, xam ne ci diggante 6 mois ak un an leneen mënu fi yokku, parce que mënoo dem ba nga xamante ni yow dem nga ba bëgg a bëree lu mat 30 ans, dem Maroc dikk rek, man ma la ci xool ci loo def wala loo deful.
En tout cas doole de.
Non, bu andee doole kii moom Jokkel mënu ko ëpp doole ci àdduna. Kooku moom xalaatuma ko. Ñoom ñaar la muy mën a andi mooy poids nga mën a jëlee Maroc, waaye doole moom fii la ñu koy wute. Te yaakaar naa Jokkel poids boobu yàgg naa ko moom, ñi ko daan ñëpp poids boobu la ñu ko daan ci poids bu bëri.
Xeex wala bëri, lan la ci Kewel war a indi?
Non, lépp lay xam nga kii tey buy bëree, am na combat yooyu buy bëree dañu koy libéré mu bëree. Parce que moom mën na xeex, mën na bëre, te xeex ak bëre door la ñu wax, xeex ak bëre la. Jokkel du lu mu mën a am daw dañ ci tànk booy bi rek lay jéem, te bu demee bu dikkee it dañu koy laalu tee ko xeex ak moom, bëre ak moom. Te it est-ce que dinañu ko may sax loolee noonee muy ñëw, parce que moom dem la bëgg a dem, mais dina dem làmb ji dina ñëw mu bëgg a bëre mu teg ko tij, parce que ñaari mbir yi du benn.
Lu tax duñ benn?
Non, dañu nekkul benn. Kii moo ko doole, moo ko gën a nekk xale, te kii mberu bëre door la, te moom ni woote la ci bëre door. Daanaka bëre yi mu bëre yëpp bëgg a dik andi affaire mbapat, te mbapatam mokkut, moo tax muy li koy dal di ko dal. Kii nag mbapatam dafa mokk, bëre dooram mokk.
Kon Bawol Bawol yëpp mën nañoo séntu.
Non.
Le 14 incha Allah ñu
Non, Bawol Bawol yëpp dañuy ñëw, parce que kii amul tey benn espoir bu ko gën a taxaw ci Bawol, parce que man xooluma mber ci combat, man dama lay net ci fi nga jaar ak li ngay def ci sama kanam nii ci géej gi, may gis li ngay entraîné, gis li ngay bëre, gis li ngay xeex.
Mais mbër moo fi gis day am yenn combat yoo xamante nii di nga ko bëree noo xamante nii ñu bëri dañuy bëgg nga daan waa ji kut kaa kut. Boo ko daanut, ñi nga xam ne dañu laa kontar naa du dara, lam moom li fi nekk nga daan ñu ne yaa fi man. Mais nag Kéba moom nee naa ko combat bi moom du yomb di yow. Parce que
Lan la ko Bawol yoreel? Ndax nee na Bawol dafa am lu ñu ko yoreel te ci kii la ñuy njëkk a jël li ñu ko
Kéba de man xaw ma lu ko Bawol yoreel.
Loolu de laa bëgg a xam.
Kéba moom xam nga maîtriser wut Bawol Bawol yi. Xam naa ne xaj na Mama Lamine ñi ko daana tax mu foog ne Bawol la ñu dëkk ak yeneen mbër yi. Xam nga defet moom bu bëree da ngay foog ne ñëpp la daan. Loolu mooy problème bi. Waaye defe naa ñun laaleegul. Waaw, Kéba daa bëgg victoire, loolu tax.
Ndeysaan, maa lay jaajëfal baax.
Ok, jërëjëf. Waaw, ñu ngi woo nag Bawol yëpp ñu tee seen mbër parce que dañoo war a jàppale booy yi. Parce que man boo gisee may sonn, man aw ma xaj ak seen ci benn booy. Booy it ñu xool ne àndandoo mooy doole, kenn mënu la demal sa bopp, benn lamb du yëngu. Il faut ñu gëm loolu. Mais ku ne boo bëggee di wang-wangal tey nii nii, amul benn mbër bu dëkk Bawol boo xam ne waroon naa manqué fii. Ñoom war nañu xool parce que man duma ci manqué dara. Te nit da nga war a am référence, da nga war a am xool ci koo xamante ni man wutuma ci làmb dara, amuma ci xaalis. Te li làmb ba fa làmb yem, mën naa leen ñu ñaanuma Yàlla sax dem ba di soxla ci xaalisu làmb, muy xaalisu teg làmb ak xaalisu borek, xaalisu mberek yëpp. Mais nag damay ñii dañu di samay mbokk, nekk sama deret, ma di leen jàppale te Yàlla tax, parce que man amuma sax temps bi. Mais ñoom nanu am esprit boobu ma am, ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñoo jël seen avenir yëpp teg ko ci, xam ne dañoo war a ànd pour que mën a nekk benn pour làmb ju ñu dem occupé ko. Parce que supporters yi Bawol bul sonn, kenn moomu leen. Boo xoolee mobilisation Tapha Tine bi nga xam ne dalay leer ne Thiès ba Touba lépp ci Bawol la bokk. Waaw, kon nag bu nu gisee mbër yi ànd rek, supporters yi dañuy ànd, te loolu moo am solo. Mais kenn mënu da nekk wang-wangal sa bopp ba dem saa nga ànd ak nit ñi. Loolu rek laa leen di jox comme message. Di gërëm it waa Medina, muy Bamba Fall, Cheikh Ba, Seydou Gueye ak autorités yi nekk ci Medina yëpp, ñu jàppale mbër yi nekk Medina parce que ñun ñoom la ñu am. Su ku ci mel ni Bamba Fall, parce que moom sama xarit la. Parce que wax dëgg Yàlla Medina ji nañu ko lu rëy, parce que saa yu jógee Medina jóg, lu coow li bëri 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 bëri, ñii coow ñëpp mooy ñi nga xam ne dëkkunu Medina. Waaye képp ku dëkk Medina koo xamante nii bu Bamba Fall jógee doo jóg amul. Am na loolu nag, bu fekkee ni saw askan dañu la koo ji, yow itam la ñu yaakaar ci yow da nga koy wone ci côté bu ne, mais bul ko jooyal benn côté rek aw benn côté, parce que ñun booy yu bëree ngi fi nekk Medina am fi jabar ak yëpp, te bi ñuy judd fi la ñu fekk. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.